Barab yoo xam ne dafa tëx ci ak lëndëm, tëx ci mar ak jaamu Yàlla. Ko fa def genn jaamu Yàlla, genn jaamu Yàlla, su dund gépp ak mbaax lañ koy jàpp. Sëriñ bi moo wax ne wajaal maqarri wa mamari wa duyuur liya shawahidi li afdali xuyuur. Ñaan naa sama borom bam nangul ma fu ma jaar, mbaa ma teg fa sama tànk, mbaa ma romb fa, su ëllëgatee yomal xiyam dana ma seereel man Sëriñ Tuubaa yi wa gën a rëy. Te barab bi ñun ñii ko noote tey jii, buñ fi yemoon defatuñ fi dara ba ëllëg ñu day wax ci at mi ci bis bi defalaat fi Sëriñ Tuubaa lu toll nii, su ëllëgatee danañ xam ne defal nañ Sëriñ Tuubaa loo xam ne kenn mësu ko koo defal. Waxuma ko ngir lu leen neex, wóor na leen ne kar ngeen dëpp ngeen ndaw ñoo xam ne romb barab bi xasida yi ñu dégg def ci seen xol lu tax ñu seetlu lépp lu bon. Sëriñ El Hadji ko wax ne xasida du la digal du la tere, da nga koy jàng rek muy def li muy def ci yow. Te loolu am nañ ci seere. Barki de boo jaay la sëriñ Hamsatu Mbàkke jóg fekki sëriñ Iliman Touré mii, ñu tegaat ci barki de boo jaay mu fekk sëriñ Abdoulaye Touré, sëriñ Abdoulaye Koundoul mii. Loolu lu ci jublu, jublu ci dara lu dul valoriser li ñu yor. Nu xam ne alali Sëriñ Tuubaa jii ñu yor, ku ci wenn di araf di fanaan sa xol, na nga xam ne téyel nga Sëriñ Tuubaa la gën a rëy fi moom. Ndax da daan wax ne lii ma leen jox xam ngeen nan la demee fi man, ñu ne ko daa mel ne sama yàpp yaram laay dagg di leen ko jox.